Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan SMTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen la leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne, di am contentement ak mbégte saa su ne. Lu ñëw si vidéo bu ama ama am solo, révélation ñenn si patriote yi daal koy amal, coow li nga xam ne jamono bi mu ngi am, surtout nag si média yi, mu nekk ay mbir yu doy waar, si leen ñëw ak ay jàngat yu ama ama am solo. Waaye opposition bi nga xam ne tamit demoon nañ kër kilifa diine yi ngir ñaxtu na nag pouvoir bi fi nekk dañoo commencé maanaam di jalgati, dañuy commencé di jàpp ñi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon di ancien régime bi, ci ay nekkoon fi ay ministre rek yu ni mel, di leen bunduxatal ak jàpp ko tëj. Loolu nag mu nekk ab ñaxtu boo xam ne opposition bi ñu ngi koy def jamono bii. Loolu nag si li ñëw tey ak ay leeral yu ama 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 am solo si vidéo bi ak leen si média yi tamit mbir yi nga xam ne ñoom it ñu ngi koy def.
Waa di wax ne presse bi moom nii ñu nekk nii dañ leen cee bàyyi rek. Bu fekkee ne ba CNRA, non, ministre des communications, de la communication la xawma, bi mu génnee, bu fekkee ne la mu njëkk na wax appliqué na ko, kon ba léegi presse bi raxas nañ leen ba set wecc ñi nga xam ne jubuñu. Waaw, waaye nag application bi moo des, parce que ñàkk application bi ñàkk appliqué li nga xam ne moom la ministre bi waxoon, delluwaat ci ginnaaw. Buñ ko defoon ñoom danañ xam seen bopp. Bu leen état bi teewoon ay pression yu métti ci réewande gi ñu nekk nii, léegi ñu teggi seen tànk. Waaye nag bu fekkee ne ku ko def mu neex dara lu ci fekk ñeneen ñi buñ xëyee dañ koy defaat, parce que bërki démbu Abdou Nguer la, tey démbu kii Gadiaga, keneen ay génn waxal lu gën a dangereux te du mujj fenn. Waaw, boo gisee gars yi di ñaxtu di mer ak yii nii, merewuñ gouvernement ba ñu leen de, dañ leen di jàppale de, waaye dañ leen di wax dëgg, wax leen ne leen ku bëgg a gouverner da nga fi jëlee malfaiteur yi. Malfaiteur kenn du gouverner ak moom, wax dëgg Yàlla. Bu leen a kaaw gi Cheikh Omar moom, Cheikh Omar Gueye, man li mu wax xëy na man mën naa ci am beneen jàngat, mooy borom vidéo boobu ngeen di wax. Man jàngat ma ci am mooy moom dafa gis ne Amadou Ba ëpp na maanaam di toog ak ñooñu, maanaam wàcce boppam lay def ci toog gi mu toog ak ñooñu, maanaam booy xool loolu la ko xaw a meree quoi, maanaam bu ma xawee dégg tuuti ci li mu wax, man naa itam noonu la xalaatee, parce que xalaat yi ñooy wute léeg-léeg souvent. Waa sëñ Assane Dieng, maa ngi lay ziar baax, nuyu waa Pastef les Patriotes. Maa ngi déglu léegi xibaar RFM ñu wax naan opposition bi dañoo demoon ci xalifa bi di ko wax ne ko ñii dañoo nekk di jàpp opposition bi leen tëj ci kaso bi. Nee na dañuy wër kër sëriñ si yëpp, buñ paree fële fépp ci biir Sénégal yi dem ci diwaan yi sëriñ si nekk yëpp wër leen. Waaw, entourage yi nga xam ne ñoo war xalifa yi, ñoo war a am fulla ak fayda. Ku fa ñëw di wax ay caaxaan ñu dàq la ci bitti, bu ko jaree sax nga bañ a gis xalifa bi. Waaw, parce que xalifa yi moom li wér te wóor mooy duñ dàq kenn, ku ñëw dana recevoir. Waaye gis nga ñii dictature gu tar nga leen war a may tegal, parce que comme ni nga ko waxee nii, ñoom dañoo jóg pour xeex, te li ñuy xeex ñoom bañuñ ci dara. Réew mu nërmeelu yàq seen ñoo ñëw ci, ndax seen intérêt dong la ñuy seet. Kooku gouvernement dafa war a jóg jàmbaarloo ak ñoom, bañ cee seet dara, bañ cee seet dara, jaar ak ñoom ci yoon li ko yoon may ci ñooñ. Parce que man France Gueye boo fa demee, wax dëgg Yàlla, presse bi ñi mu ñoo xañ seen waa réew li nga xamante ne bi mooy li gën ci réew mi, maanaam luy daan économie France wala ñu fi xëy gon ñu mënu ko sax, parce que intérêt général la ñuy lii, donte dana am ñoo xam ñu opposition wala yooyu, waaye nag intérêt général bu taxawee moom intérêt général la. Mais nag ñii groupe bu presse bu ndaw boo xam ne bëgg a ŋànk réew mi, te ñoom seen message day jàll, seen message day jàll bu baax, parce que bokk nañ ci groupe bu presse yi ñu gën a topp. Donc ñooñu état moo war a jóg jàmbaar la ñoom, bu bëggee liggéeyam di fës, bu bëggee li muy liggéey di am njëriñ, billaay dana jàmmaarloo ak presse bi fi nekk ak chroniqueur yi fi nekk nga xam ne danoo jël dépassé nañ wàllum journalisme, dépassé nañ wàllum chroniqueur, dépassé nañ aussi wàllu nu ñu koy waxee sax opposition sax, donte du ñu opposition. Waaye léegi affaire xeex gatsa gatsa yàqal état en 100% luñ ci mën ci leen taxaw fi ñu toll nii. Loolu nag état bu war a jóg face ak ñoom. Waaw, bu ko defee du ci génn de. Peut-être état li muy liggéey mu néew mu bëri, patriote yi ñoo koy génne, waaye média bii fi nekk nii réeroo de bëriwu ci moom, parce que nag démb dafa yàggul, te fii askan wi dañ leen fi lu ne lu ne lu ne, wax dëgg Yàlla. Te booy xool daaw kese la affaire yi jeex, diggante daaw ak ren nag dafa soriwul. Moo tax comme ni nga wax nii lu am solo la, Maanaam ñoom bu ñu jógee pour dem itam, comme ni nga wax ni patriote yi moom ñoo si ñoo waru cee nekk, wax dëgg Yàlla nag. Waaw, parce que démb xëy na ñu ci ëpp ci ñoom ñoo àndoon bi askan wi di am ay jafe-jafe yooyu yëpp na xëy na jaar na fi, xëy na jamono moo naqaree waxee rek. Waaw, waaye damaa xam ne daal wax dëgg Yàlla ñoom li ñuy wax naan na naar dafa tëgg gémmiñ di jublu penk, ñu ne ko lu xew, mu ne fa ma ko yaakaare. Seen sànni tàcc bu dëkk bu mujj daal xam naa ci lañ nekk, parce que damaa xam ne ñoom ñi bu fekkee ne tey def nañ leen war, ñu ngay rancé wu seen biir rondal wala ñu daw làqatu ji.
Nag wax ak waa APR yi, waa APR yi, gëm leen Yàlla, gëm leen Yàlla, gëm leen Yàlla te nangu dogalam ci jaamam. Gis nga na Yàlla toroxale woon yéeféer yi màkk yi bañ bëggee toroxal ngën ji mbindéef, fa Yàlla jaaroon ak yéeféer yi màkk yi ak yonent bi, fa la jaar ak yéen ak Ousmane Sonko. Fa Firxawna, fa Yàlla jaarale woon Firxawna ak Muusa bañ bëggee toroxal Muusa, fa la Yàlla jaar ak yéen. Nooni yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, suñu maam Ibrahima, fa Yàlla jaaroon ak noonam ya bañ ko bëggee toroxal, fa la Yàlla jaar ak yéen ci seen diggante ak Ousmane Sonko. Nga dem ci yonent Yàlla Yuusufa, noonam ya ko bëggoon a toroxal, fa Yàlla jaaroon ak ñoom, fa la jaar ak yéen ci seen diggante ak Ousmane Sonko. Waxuma ne Ousmane Sonko ab yonent la, waxuma, damay misaal rek. Fa Yàlla jaaroon ak nooni yonent Yàlla Nuuhun yi bam yettee gaalam nga xoote ñi ko gëm ñu topp ko, fa Yàlla jaaroon ak ñi lànkoon bañ ne duñ dugg ci gaalam Nuuhun ga, fa la Yàlla jaar ak yéen ci seen diggante Ousmane Sonko. Kon su ngeen jàngee histoire yooyu yëpp ñu wax te gëm Yàlla, war ngeen a nangu nag dogalab suñu borom ci jaamam bii di Ousmane Sonko, li ko Yàlla defal. Su ngeen ko defee am jàmm, su ngeen ko defut du ngeen am jàmm mukk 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 mukk. Feeg yéen a ngi bañ dogalab suñu borom ci jaamam, jàmm moom bu ngeen a boo xam ne noppi ngeen koo am. Teraanga noonu, sutura noonu, waaye itamit moom de du ko tee tedd. Moom de wax dëgg Yàlla, bër bu set ngeen ne li ko Yàlla teral yow Yàlla teraanga ji nga defal Ousmane Sonko du ko fi teddee. Bër bu set Yàlla di leen gën a toroxal, di ko gën a teral. Ñi àndoon ak mbooleem ñi Macky Sall ak gouvernement am, ñi àndoon ak moom ci ñaawteef yi nga xam ne def na ko ci réew mii bàyyi ko fi, ak ñi ci àndoon ak moom ñëpp nag, du ñëpp nag, waaw du ñëpp, am na exception, waaye mboolem ñi nga xam ne àndoon nañu Macky Sall ci nguuram ci jëf yu ñaaw yi, dama ne ñoom lañ jox misaal ci misaal yi ñu joxe. Na ngeen gëm Yàlla te nangu dogalam. Su ngeen ko defee am jàmm, su ngeen ko defut du ngeen am jàmm mukk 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 ba ilaa yawmi diin. Dogalub sunu borom mu leen ci dara. Wasalaam.